Door ci turu Yàlla wu mag wee Raxmaanu mooy aji yërëm bépp mbindeef ci àddina, Raxiimi mooy aji yërëm waaju ko soof yomal qiyaam. Ma koy gërëm moom mi ma def ma dib julit ci àddina. Àddina bi waaju juddoo ci diine ji, santal Allahu moo la war. Diine lislaam gi nu juddoo, Yàlla la soob ñu juddu ci. Waaye jëlal Iblis ay nawi saytaani, ma ngay fexe di yàq ngiroon yàqule ba fab alal doxale ko suñu diggante ak ala. Ba tax su góor ñi naan alal alal, jigéen ñi naan alal alal, sëriñ si naan alal alal, ba buur yi naan alal alal. Li tax nag boo juree sa doom may alxuraanu Yàlla ji, dugal lekol tan naa ko doom, na nga fexe ba am alal jooju doom day gëne naw xeet, ndaxte beñul dafa xamul bés bu amee lin ko digal dafay niroo borom alal. Su booba jeykat yi jóg ñi bir si la naan laan dañ laa iñaane lii nga am, sa yaay ju baax jaa ko liggéey ay liggéey ñoom ndekon ñu am. Ñu di la jey ngay tàlloxo mel asamaan si di daanu, boo talalee sag loxo mu taxawaay danga xamul, waaye danga xamul alal day jey nit. Dangay gis ku yor alal ñi ni jóge fee ñëw di la tàgg naan laan borom juddu gu rafet gi ngay jaay mën a maye, xanaa xamoo lu ñuy tàggee, ndekete yow cuune nga. Waaye ki rafet juddu kenn la, mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Kooku jaar fa ñi ñi jaar dafa ñëw ca peelu taxaw taxawaayu xambaane janug Yàlla daan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah. Yow ñu dina jey ngay taal loxo mel asamaan si daan, boo tàlleeg sa loxo mu taxawaay danga xamul. Te bese ngi ñëw boo xam ne bii malaaka ñëw dugg sa kër te loo ko bende du sëru soxlawu ko bésub keroog. Te bu xasee di jël sëru, te bu xasee di jël sëru day metti loola metti lool. Lu tax muy metti? Ci baaraam bu ndaw bi lay commencé di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, jaaraat ci baaraam bu ndaw loxo yeey ba ak ci bakken bi. Allahu akbar, allahu akbar, Yàlla màgg na. Mu metti loole te doo xaru. Gaa yi dee bu fi doon bàyyi kenn konu bàyyi fi sunu sang ba mooy Sayyiduna Muhammad. Looloo tax mën naan ko xool ci moom loo ñàkk war ko muñ. Rasulullah léppam altine la. Sayyiduna Muhammad altine la rañaane jëm kaw asamaan. Sayyiduna Muhammad altine la gane si àddina, waaye Rasulullah altine ci yor yor la nu foogu buntu kër Sayyiduna Muhammad. Ñëw bi buntu ba muy Jibril, mu ñëw ànd ak i jooy. Sayyiduna Muhammad xoolaan sama soppee Jibril, ana lan ngay jooy? Man nga naan naka laay def ba duma jooy? 40 guddee ngi di malaaka yi kaw asamaan ña nga ranga de seen sàpp di ma tag soro yow Sayyiduna Muhammad. Mu nekk ndax sama borom na mu ne ma mun a àjjana doon nañ koy leer, arsi doon nañ koy leer ngir di tere soro yow Sayyiduna Muhammad. Yone ni ko xaazali lanu maa ko moom, lu mu koy ci teraanga, mu ne maa ko moom. Ba yàgg Rasulullah ni ko sama xeet bi laay xalaat lan la leen sama borom dencal. Mu ne ko bul fàtte ni sa borom digg na la ci Alquran wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Bu yomal xiyaame, bu yomal xiyaame sa borom dina la may ba nga kontaan. Sayyiduna Muhammad si xool daanaka isal fa ini la arda, man yonent duma kontaan fekk sama xeet may gis kenn kuy dugg safara ñu mu ñoo fay Sayyiduna Muhammad. Ku sopp Rasulullah ne nii say baaraam. Jibril dem na, keneen ñëw na foog nekk Sayyiduna Muhammad.
Te booba mu ngi ci suñu néeg yaay Aysa. Boobu Rasulullah dencoon nay soxna, ñaar yekk jiitu yomal xiyaam, juróom-ñeent yekk te ñi moom Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, juróom-ñeent yooyeey ba feebar métti ba métti lool, juróom-ñeent yi la benn réunion nekk sangom jaam ñi, xam nañ ne mën a too jaabante bi, ñun ñëpp jël na sunu ay may ne ko soxna Aysatu. Moo tax bi la laajee fa ne ba faatoone fii bayti Aysa tu nekk suñu néeg yaay Aysa, am ko foog buntu ba ma nga naan man bil baab bi, ana kan moo ne ci buntu bi? Daal di yebal Fatimatu bil Zahra, doomam xaritam, ne ko Fatima, demal xoole ma kan moo ne ci buntu bi. Fatima daw ci buntu bi, gis ko mu gis, daw del si baayam, ni ko sama baay, ki ma gis kanam nga dafa raglu, weesu nuy jëmi doomi Aadama, ma nga ànd ak leer, parfum bu muy xeeñ fii masuma xeeñ ci duniya. Kii gisuma si moom jeexantalu tukki, kanam nga puseeru te furwaasewul te niru mag tamit benn xale bu góor fii si koñ bi. Mu ne ko Fatima, ndax nga gis? Mu ne ko déedéet. Kanam Fatima, kooku mooy dokatu baneexi. Fatima, kooku mooy tenjiloo jigéen ñi. Fatima, kooku mooy def xale ay jirim. Soo xamul ko gis xaaja Azrail malikul mawt ubbil ko buntu mu dugg si, mu ubbil ko buntu ba mu ñëw ci nekk Seydina Muhammad nabi xool ko malikul mawt yaxta ziyaar, dangaa ñëw di ma ziyaare si am dangaa ñëw gi jël sama ruux? Mu nekk sa borom nee na tànnal ñaari yooyu, bu la ci gën a rek naa def lool. Mu nekk Jibril, Jibril loo léegi la fi jóge soppe, mu ne ma soppee muy jilaa ci am kaay jigéen nga def sa liggéey. Mu ñëw ba jub yonent Yàlla Muhammad nabi xool ko ne Azrail, ndax dig ma yërëm? Man ka daan danaa la yërëm yërmande joo xam ne yaay du ko yërëm doom. Yow Seydina Muhammad, may ma lay waatal ni la ca dalee juróom-ñaari asamaan ba si juróom-ñaari suuf, lépp lu fi roon sa jinne ak malaayika, jël leen ñoom ñëpp, moom ma gën a yomb jël sa benn robi. Yow Seydina Muhammad, yaa tax Yàlla amal jaam ñi. Mu nga sukk ca wetu yonent dina taan ruuga ngir bañ koo gaañ ba yegg Rasulullah jekk fel loxo ba nekk Azrail, lii métti na, ndax ni mu méttee si man ni la dara méttee ay ci sama xeet. Mu nekk Rasulullah, maa ngi lay waatal ni nu mu méttee ci yow, ñi gën a baax, ñi gën a baax ci saw xeet dana méttee si ñoom façon 70 yoon. Te benn sukuraat moo gën a métti 70 jaas caw si benn palaas mbaat 70 rabi sar. La ilaha illallah. Xoole Seydina Muhammad moo gore, gor rek la mën a doon. Rasulullah, Fatima doomam tëdd ci kom di ko jooy, man ko naan Fatima bul ma jooy. Mu ne ko sama baay, nag laay def ba nu ma la jooy? Man lana ba'daka, soo demee kan laay dese sa gannaaw? Mu ne ko danaa la neexal. Mu ne ko loo may neexale sama baay? Mu ne ko bu yomal xiyaamee, gannaaw man sa waajur Sayyidina Muhammad, balaa kenn gën a ci bàmmeelam, yow Fatimatu sama doom yaay gën ci sa bàmmeel, wal ci gëréem ab leer sa borom kër Sayyidina Ali di kaw mat. Boo ñëwee ba jub jigéen aljana di nga dégg ñu wax leen gëmuleen seeni bët ba doom Rasulullah jàll. Mu ne bàyyi loolu yaa ma ko gënal. Ana soppay Rasulullah ba yegg Sayyidina Muhammad ni ko Fatima, kaay ma dee la. Xam ngeen lu ma ko di dini ko Fatima, yaay sama doom di sama xarit, ba may wax yow dogit nga ci ma, yaa ma gën a nuru samay doom. Fatima, li xew mooy su ma génnee àddina dootoo fi yàgg, di nga ma fekk yomal xiyaam. Ne ko bàyyi sama ma gàddulee loolu dootuma jooy. Kii moo bëgg bàyyam. Ana soppay Fatimatu bintu Rasul Seydina Muhammad daan ni Yàlla sukuraat métti, sukuraat niñ koy waxee dafa mit, dama bëgg nga jël lépp teg ma ko man Seydina Muhammad bésu tey gis sama benn yëg dara mënu ñëw fay Seydina Muhammad Mustafa ajnay ba tam xool ko asamaan naan laa ilaha illallah ina lil mawti xaraara. Ndekete de ono tàngoor ba yegg naan rafraful axlaa àndandoor bu mag wee laa soxla di kaw ba kenn déggatul baatam, ñu xam ne Seydina Muhammad dem na. Lii du way duniyaa dana war. Déglu leen tawaaru ni ci adnaay këru maykat loo fi gis dafay mujj way. Gis nga nit ku am teraanga nang ko gërëmee Seydina Muhammad. Xalatuka min azli la ko Yàlla wax, waxtu xalaka min azlika. Moo tax bu mu aalo moom Seydina Muhammad ma nga taxaw naan ci Yàlla laa jóge, yéen ñi si da si man ngeen jóge. Nee na Yàlla la amal affaire, waaye comme kuy gëm Yàlla man nga amal affaire. Ana min Allah wal mu'minuna minni. An soppay Seydina Muhammad. Ah, di leen ko ziyaare yéen waa àddina ak waa Sénégal, di leen ko nuyoo ci yonte Yàlla Muhammad. Yem fii ba beneen yoon, incha Allah.